Ndeysaan, Père Max, Père Max, li lum lay fàttali? Ndeysaan, ayca Lamine Bour Sine, ñu ngi lay ziar.
Auzu billah ina wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Serigne Touba bu wër. Di nuyu ñi ma àndal, Bour Sine 2 ak Baylaat sama frère.
Bour Sine, bi nga ñëwee gis ki nga xam ne mooy sa adversaire ñëwul, bi nga ñëwee lan nga yëg? Daf la pénalisé wala dafa rey yaram? Parce que gis naa bàkk bi sàcc nga, waaye affaire des na. Lu xew?
Yëguma dara. Di ko ñaanal bu fekkente ne ni dafa nekk si ay yitte, wala bu fekkente ne ni dafa feebar wala leneen teye ko, ñu ngi koy ñaanal mu am tan. Bu fekkente ne ni dara teyewu ko nag, mënoon naa ñëw ram li contrat am.
Mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Lan nga ko war a wax ci bis bi?
Li ma koy wax bariwul. Waaw, parce que awma lu may wax ak moom actuellement. Jëf moo fi toll, moo fi des. Waaw.
Jëf moo fi des.
Kese.
Lan ngay wax supporter yi ak fans club yi ci bis bi? Nee na ci ngem moom lay jàpp daal.
Waaw.
Mu ni lan nga?
Sa ngemb lay jàpp daan la.
Loolu waxu dof la, waxu dof la kay.
Bu ko jàppee?
Dama ko koy may. Man mbër mos ta jàpp sama ngem.
Ah, moom da nar na ko.
Samay loxo day dem, tànk yi day dem, lépp day dem. Waaw, je suis prêt pour tout.
Léegi bu jàppee sa ngemb nag, lan moo ko ciy fekk? Ay bëñ yu wadd?
Bu jàppee si ngem li, da ngeen di for bañ yóbbal.
Ah.
Waaw, arda day am liggéey bu
Xanaa protestant du am.
Da koy won.
Xam lu ma bëgg a xam.
Waaw.
Dama bëgg nga wax ak fans club yi, wax ak supporters yi, ak nan ngeen di préparer combat bi.
Waaw, di sant grand Alain, di sant Pape Sarr, di waa ren DKR. Daf ma ndànk, foog ma wax li ma war a wax ba pare. Bu leen ma lii, bu leen ma sorxo sorxo waay.
Kenn du la sorxo sorxo.
Waaye bàyyi leen ma wax li ma bëgg a wax. Di nuyu waa Bawol, di woo ñëpp, di woo supporters yi ñëw jàppale seen doom. Ñun ay combat royal la ñu bëgg a bëre, mais pas mobile. Mobile taxuñoo jóg te mënuñoo teye. On verra, ok.
On verra, merci.